Salaamaaleykum yaat, maa ngi leen di delloo nuyoo, di leen delloo ziar bu baax a baax, di am mbégte ci séq ak yéen jataay, di ñaan suñu borom mu dimbali ñu ba ñu wax fi loo xamante ne dina amal njariñ réew mi yëpp, incha Allah rabbi. Jërëjëf.
Xam naa ginnaaw bu ñu nuyoo, dañuy dugg ci sujet bi. Première question mooy visite bi nga xam ni président Pape Djibril Fall daan na koy def ginnaaw bi nga xamee ni màggal gi jege na fii ci biir Touba.
Waaw, comme ni nga ko xamee, président Pape Djibril Fall ñëw na fi ngir casquette yu bëree bëri, parce que d'abord jullit la, taalibe la, sénégalais la, murid la aussi, en même temps acteur politique la. Benn bu ne ci waroon na tax bu Touba amee événement bu toll ni màggal mu ñëw fi. Kon ak ñëwam fi du daanaka du information, ñàkkoon fee ñëw moo doon yéeme, loolu moo doon information. Waaye président Pape Djibril Fall ñëw na Sénégal, ñëw na màggalu Touba, loolu c'est naturel, c'est normal, d'autant plus que moom serviteur la. Te itam ku wax serviteur, sa xel na dem ci Cheikh Ahmad Bamba, ndax moom day fa wax ne mboolem tur yi am bi ko ci gënal mooy Abdullahi wa xadimi rasulihi, mooy nekk jaamu Yàlla, mais en même temps nekk serviteur wala mbindaanu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu mel ne kon même ñun sax dañuy jéem barkeelu ci loola, donte xaj na duñ ko mën a jot moom sëñ bu mag bi. Waaye nag am na wax ju am solo ju ñu wax ne Sëriñ Saalihu daf ko daan wax, maanaa kuy topp su topp na Sëñ Tuubaa doo ko jot, waaye amaana yow it kenn du la jot. Kon ñoom ci logique boobu lañ nekk. Kon ñëw président Pape Djibril Fall, ñu ngi koy saluer, di ko rafetlu, di jàpp ne itam am na ci Touba yéene joo xamante ne ci Sénégal de manière générale, mais Touba aussi, bis bu ko suñ borom dogaloon ba mu yor lenge yor réew mi, dana am ay chantier wala ay réalisation yu ama am solo, rawatina ci wàllu assainissement. Xam naa dinañ ci ñëw, ndax màggalu 2023 bi bokk na ci màggal yi nga xamante ne moo gën a compliqué, moo gën a jafe ngir wàllu ndox mi, te muy doon loo xamante ne mëneesoon na ko prévoir, mais naa la bàyyi, xëy na après dina ci ñëw. Kon daal ci gàttal, ñëw Pape Djibril Fall ci siyaas boobu la dugg, ci logique boobu la dugg. Serviteur la, murid la, sénégalais la, te Cheikh Ahmadou Bamba tey fierté la kuy africain, kuy jullit, kuy sénégalais, kuy murid. Donc kon c'est normal.
Ñu gis relation yi particulier yi mu am ak waa Touba, ba ñenn ñi sax di wax naan moom politicien la wala sëriñ la. Nga jàpp ne relation yi particulier yooyu mu am, est-ce que moom amul dara lu mën a impacté ci li nga xam mooy carrière politique?
Yaakaaruma ko, parce que relation yi bu fekkoon ne dafa bàyyi bay politique door ko am ak waa Touba, su boobaa ñu mën a wax. Wala bu fekkoonte ne maanaam relation yi Touba kese la ko amal aussi, su boobaa ñu mën a wax. Waaye Yàlla dafa dogal, bu fekkee daa nga suivre Pape Djibril, président Pape Djibril Fall, ay relation ak diggante kër diine yi moo jiitu muy def politique. Te ni mu ko amee Touba, noonu la ko amee Tivaouane, amee ko Ndiassane, Niassène, Thiénaba, partout au Sénégal. Donc ay relation lu naturel la, lu normal la. Politique daf koo dab fekk mu am relation yi, waaye nekkul dafa dugg ci politique dem créer ji ay relation xëy na ngir mook sëriñ si ngir am lu mu ci am wala loolu. Déedéet, dafa nekk loo xam ne loolu la gëm, loolu lañ ko yari d'ailleurs, parce que maam bi ñu ko tuddee, bi ñuy roñ xeer yi Touba di indi ci jumaa ji, def na foofu noonu 3 mois yoo xam ne génnut, maam bi ñu ko tuddee, ngir tellement gëm gum gëm Sëñ Touba. Kon c'est normal mu am relation ak waa Touba. Ça n'a rien à voir ak politique, ça n'a rien à voir ak bëgg fal wala bëgg falee ko. Non, c'est lu naturel la, lu normal la, lu yàgg la quoi.
Ñu ngi lay dégg léegi ngay wax ci wàllu assainissement bi ak ndoxum Touba bi. Ñu gis Touba màggalu ren bi mu tase ak li nga xam ne moo di am nawet, waaye gis nañ dëkk bi mu mel, kenn mënu fee jaar. Maanaam loolu ban gis nga ci am ak lan nga war a jàpp ne moo ci nekk taxawaayu kilifa yi état?
Jërëjëf Cheikh bi, question yëpp am solo, mais bii moom dafa bokk ci ji ëpp solo, parce que dafa doon mbir moo xamante ne ñun ñëpp ko dundandoo. 2023 nekk magal goo xamante ne ci magal yi gën a difficile la bokk, te dara la waral ko lu may assainissement boo xam ne dafa amul ci dëkk bi. Te it li ci gën a yéeme mooy 5 ans wala 10 ans ci ginnaaw, ñëpp xamoon na ne 2021, 2022, 2023 ci nawet la ñuy fekk. Te dañuy wax ne gouverner c'est prévenir wala c'est prévoir, maanaam booy gouverner mooy da ngay anticiper ci li ñëwagul. Kon échec la d'abord, échec la pour le gouvernement en place, mais en même temps échec la aussi ci ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk saa dëkk bi ñu koy doxal. Te bu ma ko waxee, du ma ci génnee le maire wala la mairie de Touba. Donc li ma ci gën a metti mooy dafa doon mbir moo xamante ne techniquement mënoon naa nekk ñu fexe ba du am, financièrement y a les moyens nécessaires pour tey jii 2023 fekk Touba am benn assainissement boo xamante ne jafe-jafe yi ñuy wax dana ci mën a mucc. Te li ma ci gën a metti mooy Sëñ Tuubaa bi muy ñaan Ci bayit bi mu wax ne wa maskani sallim minal fujaari wa mun xala ahli bi maa in jaari. Maa un jaari bu ñu koy wax, mënuñu koo firee lu mooy assainissement, parce que maa un jaari du ndox muy taa. Sëñ Tuubaa bi mu ñaan, ñaanutoon ndox muy taa, ndox muy daw. Ndox muy daw nag, ku ne xam na ne pour mu bañ a lor, ci suuf lay daw, maanaam ci ay tuyau wala ay pipeline, li ñuy woowee pipeline. Mais par exemple li xew fii tey mooy ndox yi taa, li mu indi ci ay gàllankoor, ñëpp xam nañ la sëñ bi doon ñaan du loolu. Maanaam kon pour wax la leen, Touba dafa waroon am benn réseau bu am doole boo xam ne dafay indi ndox mi ñuy jëfandikoo, mais en même temps mu am réseau boo xam ne dafay génne ndox mi ñu jëfandikoo ba pare. Maanaam mboolem ndox mu ñu xëy jëfandikoo ko Touba, normalement waru fi woon a fanaan, waroon na am ay tuyau, ay pipeline comme ni ma ko waxee, yu koy génnewaat. Jàpp naa ne Sëñ Tuubaa bi mu ñaan maa un jaari mooy ndox muy daw, kon loolu ci ay tuyau la mën a daw, mais mënta nekk ndox muy taa. Liñ xew nag mooy ndox muy taa lañ am, ndox muy taa. Loolu nag indi na gàllankoor bu méttee méttee métti. Te li ma wax mooy li ma ci métti, bu fekkoonte ne Sëñ Tuubaa da koo ñaan te mënta nekk ci jamono bi, su boobaa ñu ne ñaan gi suñu borom nangoogu ko. Waaye ñaan gi Sëriñ Tuubaa mi ko ñaan wàcc na, suñu borom itam wàcc na, ndax nangu na ñaan gi. Xam nga lu tax? Ak ñaan heure bu demee ba mën a nekk, su mënee nekk rek ñaan nga nangu na. Amaa nag jik li ñuy def, maanaam taxawaay bi nga xamante ne moom la kenn ku ne war a am ba jëmmal ñaan googu, loolu ñun ñi ko fekk, ñun la nekk suñu responsabilité. Li tax mu mën a am mooy bi ko suñu borom Sëñ Tuubaa di naan ci jamono yooyu, ku ko bëggoon mën a am mënutoon a nekk, ndax dèjà Tuubaa boobu sax amut lu mat 10 kër yu mat. Biñ demee ba Touba yegg si fii, murid yi yegg si fii, xam-xam yegg si fii, am-am yegg si fii, mooy kon li Sëñ Tuubaa ñaan yépp conditions yi réunir na pour mu am. Maintenant li tax mu amul nag, loolu yaafuusu benn état la, parce que état moo waroon am taxawaay boo xamante ne defu ko. Te itam ma wax lu am solo, parce que léeg-léeg nga wax état ñu di ko sant, dégg naa sëñ Bass di ko sant di wax ne def na 49 milliards ci assainissement bi. Te 49 milliards ci 12 mois la, ci 12 ans yi fi Macky Sall def la. Loolu c'est insignifiant, c'est rien du tout, du dara. Ñaar bi itam jàpp naa ne waroon naa def lu ko ëpp fuuf, même bu ko deful parce que dafa gëm suñu Touba itam mu def ko, parce que Touba ville la, deuxième ville ci Sénégal, ay Sénégalais ñoo fi dëkk. Bu ñuy fay impôt ci keesu état lañ koy fay, bu ñuy dagg 18% de TVA dañ ñu koy dagg. Donc loolu dong waroon a tax kon état du Sénégal au moins mu injecté chaque année au moins benn 100 milliards ci assainissement. Mais bu ñu toogee 12 ans ñu wax ne 49 milliards, c'est un échec total. Donc bu ñu leen ci sant, loolu daf may xaw a jaaxal, ndax koo xam ne da ngaa waroon def 10 def benn, ñu la ci sant, loolu duggul sama bopp. Donc muy benn état waroon na def, defut, dafa échoué. Mais Yàlla dogal na même bu état defut, murid ci seen bopp, man gëm naa ne li ma fi xam ci ay compétence ak boroomi xam-xam, mënoon nañoo organiser wu tey ji li état deful ñu defal ko suñu bopp. Tey ji assainissement Touba mënoon nañu ko def. Am na ay xalaat yoo xamante ne ay boroomi xalaat yu fi ne, buñ leen diglu woon amaana jox leen kàddu, loolu mën na réaliser wu. Malheureusement demeewul noonu. Donc li ma wax ci côté inondation muy mbir la moo xamante ne c'est regrettable, lu metti la, parce que y avait une solution. Malheureusement ñi nga xamante ne ñoo yor dëkk bi ci wàllu saayir si, mooy tey mën nga ne la mairie laa ci mën a tudd, dañu échoué. Déjà boo leen laajoon lu ñuy def sax, man xaw ma ko. Ba ma fi nekkee ba léegi, parce que yaroo fi, juddoo fi ba léegi, mënumaa teg baaraam ne lii la ñuy def. Te jàpp naa ñoom sax boo leen laajoon lu ngeen def yéen waa mairie, ñu ne la xamoo ko, bu ñu la waxee dëgg. Finalement loolu échec la. Sëñ bi lim man mooy lim li dénkaane ay mbir, parce que sëñ bi itam benn mag la, ñaar ba aussi li muy tempsam li mu koy def ci jaamu Yàlla ak di ñaanal jullit ñi ak njëggal ak ñaanal jullit ñi ay xéewal, mënu cee boole di yor ab liggéey. Lim man mooy dénkaane ko. Maintenant ñi ngi ko dénk nag, bu fekkente ne mënuñu te nanguñu ne mënuñu, te ñi man sax buñ jógee tey ji, ku mel ne Touba ca Kanam, ku mel ne Hizbut Tarqiyyah, mënu leen impliqué. Donc am nañ xam-xam bi, murid yi am nañ alal ji, am nañ doole ji, am nañ yéene bi. Maintenant nag ñi jiitu buñ doxut, ñi ci ginnaaw duñ mën a dox. Donc inondation Touba, dégg na am ñuy wax naan waaw Yàllaa ko dogal. D'accord, Yàllaa ko dogal, mais mooy réponse bi gën a yomb, maanaam boo amul réponse rek nga ne Yàllaa ko dogal.
45 milliards yooyu sëriñ bi wax ni def nañ ko, nga jàpp ne est-ce que bu ñu ko defoon mënul wàññi dara ci inondation yi am?
Pardon?
45 milliards yi sëriñ bi wax ni def nañ ko ci. Est-ce que nga jàpp ne 45 milliards yi bu doon def nañ ko ci liggéey mënul sax dara ci inondation yi am?
Non, 45 milliards mën na am sax dem na ci, waaye da ngay xam inondation ci boppam li mu laaj assainissement dadul ay caaxaan. Te 45 milliards de francs CFA pratiquement du xaalis bu tax ñuy wax. Te aussi ci 12 ans la, loolu la nit ñi war a xam. Su fekkoonte ne 45 milliards yi dañuy wax ne 2021 lañ ko ci def wala 2022 lañ ko ci def, su boobaa dana am impact. Mais 2012 li nga defaroon yàqu na, nga defaraat ko mu yàquwaat, defaru maanaam taf yëngal bi ñuy def moo tax lu xaalis bi bari bari du am solo. Parce que tuyau wala canal yi ñuy def, canal yoo xam ne bu ci suuf sax duggee mu fat, ça veut dire que baaxut. Mais tey canal yoo xam ne oto sax xaj na ci, loolu mën na nekk.
Pour wax la ne la 45 milliards yooyu mënta régler problème mu Daaru Xudoos bay régler problème mu Touba. Li wër jumaa ji képp mënu ko régler. Donc loolu c'est insignifiant, te keesu état Sénégal mën na ko, te Sénégal Touba ñi fi nekk mérité nañ ko. Waxuma parce que dañ ko mérité parce que Touba la, waxuma loolu, mais parce que ay Sénégalais lañ di fay impôt, dëkk ci réew mi. Donc même bu ñu jëlee la caractère religieux, bon, ñu teg ko ne kum neex nga ne Touba ci côté gëm-gëm xëy na murid yi rek la engagé, mais dañu nekk ay Sénégalais. Même bu ñu ko def parce que dañ ko gëm, dañ ko def parce que Touba mooy deuxième ville. Donc loolu daf ko mérité, nekk ay Sénégal di fay impôt, ñu leen di dagg taxe. Donc bu ñu soxlaa itam, état war na leen a am fu mu leen taxawoo. Fi mu leen waroon taxawoo nag ci wàllu assainissement, dama gis ne c'est un échec total. Te itam vraiment taf yëngal la ñuy def. Li ñu fi def c'est insignifiant, te ba jant bi fay loolu du régler problème Touba. Li koy régler nag, xam-xam baa ngi fi, man-man baa ngi fi, ñu ko jiitee ba pare, maanaam fas yéene koo defar, am yéene ji, loolu moo fi nekkut. C'est ça la réalité. Donc par rapport ak màggal gi, ñun ñëpp ay murid lañ, dëkk ci dëkk bi, màggale fi, mais xam nañ ne conditions yi ñu màggale lu mënoon a ñàkk la. Nee naa la 10 ans, 5 ans ci ginnaaw, xamoon nañ ne 2023 fii la dëkk bi toll, nawet bi fii lay toll. Pourquoi jëluñu woon matuwaay yi ci war, alors que mën na nekk? Volonté politique moo fi nekkul. Donc loolu nag c'est regrettable.
Bu ñu jógee ci loolu, dañuy jàll ci lan mooy projet parti des serviteurs. Est-ce que prévoir ngeen lu jëm ci wàllu assainissement bi ak ban place la am ci li nga xam mooy projet des serviteurs?
Xam nga, d'abord développement boo koy wax, ñun les serviteurs, gis-gis bi ñu am mooy dafa am ay base. Xam nga, développement ci boppam dañuy wax ne nekkul luy tàmbalee ci kaw jëm ci suuf. Comme tey boo xoolee ku mel ne président Macky Sall, ni mu koy defee, moo jël milliards yépp yemale ko Dakar, def ay TER, def ay pont, ku ñëw sa bët tege ci. Xëy na moom li ko intéressé mooy def loo xam ne bët da ciy tege. Mais développement ci suuf lay tàmbalee jëm ci kaw boo bëggee mu harmonie. Suuf nag ba ci njëkk mooy déjà assainissement daf ci dugg, maanaam nit ñi fi ñuy dëkkee boog nga créer condition yoo xamante ne nit dana fa mën a dëkk, dëkk bu digne, dëkk bu normal, door a war a wax xalaat jàng, door a xalaat jàng, door a xalaat liggéey. Parce que nit ci boppam, li ñu naan bala nga ne naam ne fa, maanaam bala nga tara liggéey, environnement bi ngay dund dafa war a set. Environnement bu set mënoo ko wax ba pare waxu assainissement. Comme assainissement ñun ci suñuy priorité la bokk, parce que dafa doon loo xamante ne te assainissement léegi li nit ñi xamul mooy ndox yi nit ñi di jëfandikoo ci kër yi dafa am leneen lu baree baree bari lu mën a jariñ. Imagine toi tey ñu ne Touba mboolem ndox yi fi xëy di ko jëfandikoo, bu dafa am fu ñu koy canaliser, mais foofu noonu dafay nekk benn genre pôle, maanaam industrie agro industriel, maanaam dañ fay bay en même temps dafa ay usines yoo xamante ne la ñuy bay mën nañ koo transformer, di fa sàmm en même temps. Loolu ñuy sàmm dafa ay usines yoo xamante ne mënoon na di ko transformer. Donc mu doon loo xamante ne non seulement dëkk bi dafay set, mais en même temps li ngay jëlee ci ndox yu ñu utiliser ba pare yóbbu ko feneen, loolu dafa mën a servir lu baree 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 bare. Nga xam ne développement la déjà, da ngay am set, en même temps da ngay am développement. Mais loolu vision la laaj, xalaat la laaj, volonté la laaj. Mais koo xamante ne li ngay def mooy na nga def lu nit ñi teg seen bët. Pont baax na, du ma ne baaxut. BRT baax na, xëy na du ma ne baaxut, mais est-ce que c'était la priorité? Parce que question de priorité la aussi. Bu ñu la dénkee am réew, lépp nekk urgent, da ngay xool yi gën a jàmp. Yi gën a jàmp nag mooy yu mel nii. Déjà nit ñi fi ñuy dëkkee d'abord nga fexe bañ am condition de vie, maanaam environnement dafa nekk ci li nga xamante ne dafay impacter ba ci xalaatu nit ki. Nit ki, environnement bi nga nekk, plus muy gën a set di gën a baax, ngay gën a am capacité de réflexion. Mais boo mënoo dëkk ci ay ndox suba ngoon, lu la ci génne ngay xalaat, di doo xalaat développement, di doo xalaat dara. Kon dama jàpp ne état yi fi nekk nii dañu échoué ci seen politique d'assainissement. Ñun les serviteurs, incha Allah rabbi, bu ñu suñu borom dénkoon réew mi, bokk na ci question yi njëkk a teg ci taabal ji yu mel noonu, parce que dafa nekk base. Maa mi ngi mel tey nga ab bâtiment lu mu rafet rafet, bu fondement bu baaxul, jàppal ne amoo kër. Non seulement di nga ñàkk kër, boo di nga ñàkkaale sax ay bakkan. Donc fondation bi mooy yu mel noonu. Loolu priorité la boo xamante ne ñun jàpp na ne bu ñu suñu boroom dénkoon réew mi, bokk na ci yi ñu gën a def yitte, parce que mënul ñàkk pour ñu am une vie quoi saine. Donc voilà quoi.
Ba tey dañuy taxawee ci projet parti serviteur ba dañuy dégg président di wax autosuffisance alimentaire, autosuffisance pharmaceutique. Ban programme ngeen taxawal ngir loolu?
Waaw, xam nga dafa bokk ci yi Sénégal mën a lagut boppam ba léegi, mooy dundal boppam. C'est le minimum. Moo tax ñuy wax autosuffisance alimentaire wala sax ñuy wax sécurité alimentaire, parce que autosuffisance mooy li ñuy lekk na doy, mais est-ce que baax na? C'est une beneen question la. Léegi bu nee sécurité alimentaire nag, mooy non seulement day doy, mais day baax. Tey da ngay dégg ñu ne feebar yu bari li ko waral parce que li ñuy lekk moo baaxut. Feebar yu bari li ko waral parce que li ñuy lekk moo baaxut. Léegi nag même bu mu fexewoon ba lekk gi doy te baaxut, loo liggéey ci faju nga koy yemale. Loo liggéey ci faju nga koy yemale. Donc dañuy fexe ba am Autosuffisance alimentaire, mais am sécurité alimentaire, mooy lekk gi dafay doy, mais day baax ba tey doo lekk suba nga feebar dem. Donc loolu c'est le minimum. Nit bala nga ne naam ne fa, gis nga, bala ngaa moom sa bopp da ngay man sa bopp. Parfois ma dégg gars yi di ko wax, dafa jot ñu moom suñu bopp. Ma leen d'accord, c'est une très bonne idée, ñu moom suñu bopp. Waaye nañ xam ne tant que mënuñu suñu bopp, mënuñoo moom suñu bopp. Man sa bopp, moom sa bopp, benn prix la am, mooy man sa bopp. Man sa bopp aussi lenn la am, mooy da ngay liggéey, am xam-xam te doo yàq, aussi am justice bu normal. Xëy na après dina ci ñëw, mais de toute façon li ma wax mooy autosuffisance alimentaire. Ñun léegi sécurité alimentaire la ñuy wax. Autosuffisance aussi ci wàllu paj ay garab aussi dafay nekk garab yoo xamante ne du am ay effets secondaires. Lu ci ne nga xamante ne nga xam ne lii mënul nekk source de problème, mais source de solution lay doon. Donc foofu aussi bu ñu fa yeggee, amaana yeneen problème yi yu ndaw lay doon. Mais loolu lépp mën naa nekk parce que ñi koy defar itam ay chercheurs lañ am, ay scientifique la ñu am, te loolu ñooñu dañ leen a former kese. Tey Nigéria gi donc boo demee dañuy defar ay garab, Afrique du Sud dañuy defar ay garab, feneen ak feneen, Inde daf koy defar. Pourquoi pas Sénégal? Parce que gëw ma ne américain bi wala français bi wala indien bi moo ëpp xol sénégalais bi. Xam nga lan moo am? Amaana ki jiite Inde wala mu jiite Amérique wala mu jiite France daa gën ki jiite Sénégal, mais gëw ma ne tey mënoo ne Sénégal xelam dafa gën a suufe xelu ku dëkk ab français wala ab américain. Non, non, c'est faux, loolu amut. Donc question de volonté politique la. Loolu nag dafa metti, dafa laaj xare, dafa laaj doo bëgg ñu falaat la, même bu dee ci benn mandat ngay am, d'accord. Dafa laaj aussi doo bëgg confort, parce que nit ñi aussi pour nga teg leen ci yoon, yow mi tegaat ci yoon day fekk nga tege ci yoon. Boo diglee bëgg ñu topp ko, day fekk la ngay diglee nga jiitu ci. Donc problème bi ñu am lépp loolu la, mais amul luy xew luy am, maanaam lu may sénégalais buñ ko formé, fu ci nit toll mën na, fu ci nit yegg rek sénégalais mën na fa yegg. Yàlla loolu baaxee nañu ko, wax dëgg Yàlla baaxee nañu lépp. Li ñu des daal mooy njiit yoo xamante ne ils ont la capacité de diriger la masse vers le développement. Malheureusement ba léegi moom lañ am, moo tax problème yi du ñu topp.
Ci wàllu yoon, ban programme de sécurité am ngir jëm ci mbirum yoon? Parce que dañuy dégg président sax di wax ni amul pouvoir judiciaire, ban taxawaay lañ ci am?
Waaw, effectivement, président Pape Djibril Fall dafay faral di wax ne au Sénégal on n'a pas un pouvoir judiciaire, mais on a une administration judiciaire. Administration nag bu ñu ko waxee mooy koo xam ne dinaa la defal nga def, bàyyil nga bàyyi. Même boo demee au niveau de l'Assemblée nationale, moom dafay wax ne amuñu un pouvoir législatif, parce que pouvoir législatif mooy ñiy wote loi yi. Administration la ñu am. Administration, comme ni ma la waxoon, bu loi ñëwee li ñuy laaj mooy lan moo ci arrangé parti bi ma bokk, lan moo arrangé président, loolu la ñuy laaj. Wala ñu laaj lan moo arrangé Sénégal yi. Loolu nag indil nañu jafe-jafe yu métti métti. Ñun bu ñu Yàlla dogaloon ñu jiite réew mi, bokk na ci liñ njëkk a xalaat mooy fexe ba séparation boobu ñuy wax mu bañ a nekk théorie, mu nekk pouvoir réel. Loolu nag mën na am ay réflexion yu bari, ay mécanismes yu baree bari yuñ ko jaare. Am na ñu jàpp ne mënoon nañoo def tey ñu ne justice bi ki koy jiite dañ koy fal 5 ans comme ni ñuy falee président. Nga xam ne bu ñuy dem élection dañ naan dañuy fal njiitum réew, mais en même temps falaale ki nga xam ne moo war a jiite 5 ans yi justice bi. Nga xam ne ni ngay demee voter pour Pape Djibril Fall par exemple pour président, noonu nga mën a voter X wala Y pour mu jiite judiciaire bi. Kooku bu ñu ko xësee fal, kenn mënu ci moom dara. Kooku day non du nekk ministre de la justice. Man na xam mën nañu ko wutal tur, mais li am solo mooy idée bi mooy jiite justice. Moom mooy même procureur yi moo leen di nommé. Ku ci wàcc, li ma wax mooy état ci boppam du am benn mainmise, du am loxo, du dugg mukk ci justice bi, parce que mënu ko. Parce que justice dafay nekk, dafay détaché wu complètement ba mel ne bokkutul ci état. Su boobaa kañ fa jiitee 5 ans bu matee te ñu gis ne moom ni justice bi doon di doxee moom dugal na ci loxoom wala parparloo na, mais ñu folli ko. Xam nga loolu aussi benn forme la. Amaan aussi amaana yeneen forme. Mën nañoo dem a dem ba ñu ne le procureur wala le parquet dépendre tul maintenant ci ministre de la justice. Xam nga pour le moment le parquet mooy le procureur dafay nekk sous tutelle, dafay nekk ci kilifteefu ministre de la justice. Loolu aussi mën nañ koo dindi, mën nañ ko dindi, ñoo xam ne ki jiite magistrat yi wala ñoom seen biir ñoom ñooy toog xool ne diw mii kat moo gën a jekk pour jiite magistrature bi, ñu fal ko, ñoo ñu fal ko. Bu ko defee aussi moom mu yor la magistrature. De toute façon ay xalaat yu bëree bëri la, mais de toute façon boo xamante ne gis na ne moo ci gën, dañ ko doxal ba nga xamante ne justice bi dafay indépendant. Su boobaa moom même bu justice jalgatee, kenn du ne état la, ndax état amatu ci yoon. Ni ñuy fale président
Ban politique ngeen bëgg a teg ngir xëyu ndaw ñi?
Ngir xëyu ndaw ñi. Waaw, loolu aussi mënuñoo def dara, te jàpp naa ne keneen ku la ko wax aussi day wax lu ko neex. Lu may développer mbay mi, l'agriculture ak càmm gi, aussi industrialiser aussi suñu économie.
Parce que waxoon naa ko, dinaa ko répéter, économie ci boppam boo koy jàng dañ naan la trois secteurs la, mooy le secteur primaire. Le secteur primaire moom mooy mbay mi, moom mooy njàng mi, moom mooy napp gi. Léegi secteur boobu boo fexee ba au moins 30 % de la jeunesse mu recruter leen. Léegi soo jógee ci secteur boobu, da ngay dem ci second secteur bi, mooy l'agriculture et l'assainissement. Loolu aussi soo ko defee, da ngay gis ne dégg muy agriculture moom mooy, non, dama jum, société bi mooy industrialisation, mooy l'industrie. Gis naa loolu aussi soo ko defee dina indi ay saafara yu bëree bëri ci wàllum xëyu ndaw ñi. Su ko defee, troisième secteur bi door a ñëw, mooy les banques, assurance yi, transport et cetera. Mais de toute façon mbay ak càmm lañ gis ne au moins pour ñu régler xëyu ndaw ñi, il faut ñu def développer ba mu mën a jël lu ama am solo ci jeunesse bi. Donc loolu xëyum xëy wutal leen xëy, mais bu dul loolu beneen politique boo fi dem du boo fi teg du sotti. Waaw, xam nga, immigration clandestine dafa nekk li ñuy wax benn maanaam conséquence la, mais c'est pas du cause. Dafa am ay causes yu bari yu njëkkee seetaanuñ ko, ñu seetaan ko, indiwuñ ci saafara ba mu indi conséquence. Maanaam ba ci njëkk mooy li nga wax léegi, mooy xëyum ndaw ñi. Parce que itam dañuy wax nit boo ne koo dëkkal fii, da nga naan ko xëyal fii, parce que nit du lekk ay xeer, mënta dëndi xeer, te itam dafa am ay soxla. Soo ne koo dëkkal fii te néewoo ko xëyal fii, loo jàpp lu mu defagul rek, xamal ne yaa ko yëgagul, mais dina ko def. Parce que dañoo échec ci xëyu ndaw ñi, joxuñ leen xëy, mais te mënuñoo xëy di toog, ñu jël mbëkk mi. Déjà loolu pour nga régler ko, jàpp naa ne politicien bu la wax ne mën naa régler immigration clandestine te waxuma ne dinaa wutal ndaw ñi ay xëy mu leer, day wax lu ko neex. Parce que ndaw ñi aussi pour ñu toog, il faut ñu am ci lu ñu jàpp. Yaa ngi dégg, pour ñu am ci lu ñu jàpp fii réew mi toll, jàpp ma ne am na beneen solution lu may développer l'agriculture, mooy mbay mi, càmm gi, napp gi, industrie aussi mooy usines yi nga développer ko. Loolu bu amee soxlaatu ñuy génn, ndax am réew boo fa juddoo, am fa ndey, am fa baay, am fa sax njaboot, te bëggoo faa fanaan, loolu problème la. Moo tax parfois bu ñu naan dañoo war a sanctionner ñiy convoyeurs yi, mooy ñi yor gaal yi di dem, ma ne d'accord, war na leen sanctionner. Waaye nag ñi yor réew mi dugal ko ci guuta goo xamante ne ki fi juddoo, am fi ndey, am fi baay, yaroo fi, màgge fi, bu dem ba instant yi réew mi toog fi sax génn ko ko gënal, donte da ciy ñàkk bakkanam, donte da ciy ñàkk bakkanam. Loolu c'est grave, loolu c'est grave. Donc jàpp naa ne immigration clandestine benn fléau la, benn phénomène la boo xamante ne lu doy waar la, di lee di mas coona vraiment ñi ci ak di jaale ñi ci mboolem ñi ci ñàkk seeni doom, te xam ne Sénégal yëpp ñàkk, man maa ñàkk, président Pape Djibril Fall moo ñàkk, keneen moo ñàkk, parce que benn Sénégal bu ñàkk rek jàppal ne réew mi la ñàkk, du say parents kese ñàkkuñ la.
Détenu Ousmane Sonko arrêté na grève de la faim bi nga xam ne moom la doon def. Loolu ban taxawaay ngeen ci am? Parce que dafa mel ni populaire ci ñuy sàkku ngir mu arrêté ko.
Waaw, loolu day dañ ci sant Yàlla suñu borom bu baax a baax, parce que ñun dafa bokk suñuy gëm-gëm, mooy nit ñi seen njariñ fu mu nekk ñu jëli ko, waaye lépp lu ñu gis ne day lor nit ku mu mën a doon laa wax de, dañuy taxaw ba loola du yegg si wala loolu du am. Moo tax président Pape Djibril Fall d'accord na ci ñi doon wax ne bu sañoon président Ousmane Sonko mu arrêté grève de la faim bi, parce que combat bi mu dugg ak lim laaj, wax dëgg Yàlla nag, buñ lay néewal doole, yow ngay néewal doole sa bopp, loolu dafay doy waar. Te jàpp na ne grève de la faim, même buñ en dehors du caractère en tout cas musulman, parce que kon xam ne ci diine islam loolu dafa aram, waaye même buñ tegee loolu da côté sax la fekk nga dugg ci benn combat te mu laaj énergie, mu laaj xam-xam, laaj loo xamante ne dafa laaj ak wér, lépp luy naxasal sa wéru yaram, wax dëgg waroo ca dugg. Kon sant nañ suñu borom wax dëgg Yàlla ci bàyyi bi nga xam ne bàyyi na ko, te xam ne jàpp na ni waru ko woon sax tàmbali, mais alhamdulilah ak lu mën a xew comme arrêté na ko. Jàpp naa ne loolu mooy li gënoon, ndax soxla nañ ko ci réew mi. Moo xam ànd nañu ak moom ci idée, moo xam ñàkk nañu ànd ak moom ci idée, mais jàpp na ne réew mi ñor na ko te développement réew mi yor na ko. Amaa nag xëy na yoon wi mu gis ne fa lay war a jaar ak yoon wi mu gis ne ñun fa la ñu war a jaar mën naa wute, mais liñ gëm mooy ku ci ne ci ñun réew mi baax tegu ci yoon moo la ñor. Donc duñ bëgg a perte kenn koo xamante ne gis nañ ne yow li la jiiteel mooy réew mi baax, donte bokkuñu ak yow xalaat wala donte bokkuñu ak yow yoon, waaye teewul jàpp na ne réew mi soxla na la, te it sa dund am na solo daal.
Li ñu dese ci waxtu bëreet, laata ñuy tàggatoo rek, dañuy waxtaan ci phénomène coup d'état bi nga xam ne taxaw na jamono ji ci Afrique subsaharienne bi. Ban gis nga ci am?
Xanaa déception totale dafa am, parce que xam nga bu ñu wax réew dafa am ay bànqaas.
Ba ca njëkk mooy stabilité, mooy yëpp tegu ci ak dal. Réew moo dégg coup d'état, moo xam coup d'état militaire la wala coup d'état institutionnel comme ni ñu koy waxee, mooy fexe ba labaj carte gi di toog. Xamal ne réew mooma non seulement duñ ko respecté, mais développement dana ko jafe. Parce que développement dafa mel ne tabax, il faut da nga am fondation ba pare door a mën a tabax ci kaw. Bu dul loolu, yàq sa ciment ngay def, loo tabax dee daan waat. Donc bi ma gisee coup d'état yi di am ba pare muy bari di répété wu, sentiment bi ma njëkk am mooy d'abord Afrique gi nga xamante ne ñun dañuy wax, dañu faral di wax ne dañoo war, tubaab yi dañoo war a respecté, te mu mel ne ñun suñu bopp respecté wuñ suñu bopp. Xam nga, respect nekku ne nit moo lay respect, yow yaay respectable nit sa bopp, yow yaay respectable ba pare door a ñu doo laa respecté. Mais comportement yi xew nii lu garaaw la. Mais itam lan moo ko waral? C'est la grande question. Parce que aussi bu ñu la falee cim réew, nga ba nga def daanaka juróomi élection, te ku ne xam na ne bu yëf yi jaaroon ci yoon, defoo fa lu war a jar ngay faluwaat. Ku ne xam na ne da ngaa fob say juge, say nangam, placé leen ba ñu def joxal la résultat yi nga bëgg. Loolu tant que mi ngi am, coup d'état di am. Mais coup d'état nag dafa doon loo xamante ne vraiment man mënu ma ko rafetlu, mënu ma koo vraiment cautionner. Te li ma ci gën a métti nag encore, ma seetlu ko ci aussi, mooy même ñiy def ay coup d'état, au lieu ñu def coup d'état 3 mois, 2 mois, ñu delloowaat, ñu organiser élection yoo xam ne ñoom duñ ci bokk, delloowaat nguur gi civil yi. Su ko defee civil yi xool ku leen doy ñu fal ko. Malheureusement di mu noonu. Coup d'état yi gis yëpp mooy kii coup d'état moom dafay fexe nu mu toogee. Loolu nekk beneen phénomène nag, beneen fléau boo xamante ne africains yi aussi, bu fekkente ne wala jeunesse bi ba dee bëgg nañ seen réew, ni ñuy xeexe ku def coup d'état ci wàllu constitution, war noonu la ñu war a def ku def coup d'état ba pare bëgg a continuer toog. Parce que loolu bu amee, bu ñu ko bàyyee noonu, nañ jàpp ne Afrique dana delluwaat ginnaaw. Parce que da ngay xëy toog rek parce que yow am nga position bu baax ci armée bi, nga dem def coup d'état, toog ba mu neex la, nga dem mu yàgg, xëy na yow ñu coup d'état waat la, kooku amaana kenn ku. Waaw, xam nga CEDEAO, encore une fois, même boo ci wax da ngay am mettit ak da ngay am déception, parce que da ngay xam ne tur fi ne, mais en réalité même dem Niger déloger waa ji sax, amuñu les moyens, capacité militaire pour def ko. Ñëpp ne amuñu capacité bi. Donc CEDEAO, pour mu am respect bi ci war, moom dafa fexe moom ci boppam moom mu respectable, ni ma ko waxee, mu am une certaine respectabilité. Te mooy d'abord nañ, pourquoi pas ñu ne léegi au sein de la CEDEAO amul benn président bu am droit def fi lu ëpp deux mandats, ba ñëpp d'accord ci, nga xam ne loolu moom c'est acté, c'est signé. Yaa ngi dégg? Souvent nag ñu ne nañ créer benn force boo xamante ne force anti putsch lay doon. Képp ku def coup d'état tey, dans les 24 heures qui suivent war nañ la déloger. Parce que tey amaana Mali bi mu amee coup d'état, réaction ba ca waroon am su amoon, Guinée du am, Burkina du am, feneen ak feneen du am. Mais malheureusement CEDEAO, xam nañ wax rek lañ fi nekkee. Ñoom il faut ñu xoolaat seen taxawaay ba pare ba tegu ci yoon, ba pare aussi nag fexe benn force boo xamante ne une armée de la CEDEAO war na mën a nekk pour en cas de coup d'état ñu mën a rétablir l'ordre, surtout coup d'état yi xew léegi. Coup d'état ba pare ne da ngay continuer toog, loolu aussi mënuma ko mun ni may naqarloo leen noonu laay naqarloo. Donc man ànduma ci ñuy def coup d'état, rawatina nga def coup d'état ba pare lànk toog. Bu fekkoon da nga def coup d'état benn 4 mois, 6 mois, nga delloo nguur gi laa, dañuy xam ne même ki toogaat day xam ne su deful li mu war a def, après li ñu defoon kee lañ koy defaat. Mais malheureusement demul noonu. Waa xanaa mot de la fin, di leen sant, di leen gërëm, di ñaanal kër gi yaat mu yaatu dem ba àgg ci télévision yi gën a mag, di nuyu mbooleem serviteurs yi fu ñu mën a nekk d'ici et de la diaspora, di leen ñaanal, di leen wax ne aussi liggéey bi itam seen liggéey rafet na, mais ñu continuer. Di ñaanal aussi suñu président bi nga xamante ne moom la suñu borom dogal mu jiite projet bi, Pape Djibril Fall, ba fa mu yéene ji mu am ci Sénégal, Yàlla may ko kattan gum ko réaliser, ñëpp fekke ko, bañ xam ne wax ak jëf du benn daal. Jërë ngeen jëf.